Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaalul aqbaar al xaalam, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar ak leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jawriñu kër gi, sëriñ Abo Joxaane, sëriñ Cuun sama turandoo, sëriñ Mbàkke Touré Vesel, ñu gën koo xam ci Baye Mbàkke. Maa ngi lay siyaar, Baye Mbàkke Vesel, di siyaare sëñ Mouhamadou Fadil Dramé, di siyaare sopp na bi. Naka noonu laay siyaare mboolem ñi ci biir kër gi ñëpp, sëñ Moussa Jaxateeg gaa yëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, sutura ju sax dàkk, barke Cheikhul Xadim. Mbokk yi, di leen siyaare. Dem ba tey nag maa ngi fiy dégg ay wax yoo xam ne yu bari dama ciy bëgg di àddu, waaye sama jotuma ko mayitoon. Waaye may ñëw rek di am ak tuuti leeral rek boo xam ne danaa koy ni ngeen bàyyi ko xel, ak tuuti rek ak taxaw seetlu ak fàttaliku tuuti loo xam ne danañu dimbale ci li nga xam ne it moo jàll. Ndax day mat a bàyyi xel bu baax nit ki lii xew di jàll, nga di ko settantal, di ca delluwaat, di ko booleeg lii ci sun kanam ak liñ teew nii. Ndax yooyu dana tax yow nit ki nga gën a bàyyi xel ba xam mbir bu ñëwee naka nga koy téye. Ndax li mat a bàyyi xel te mat a seetlu saa su ne mooy Iran du réew mu ñuy sorxo sorxo. Diggante Iran ak Amérique nag ak ñi nga xam ne ñooy Israël, lu ci bëri dañ ko war di taxaw seetlu, mooy tax ñu xam kenn ku ci nekk fi nga ciy teg sa tànk. Dégg naa ci ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne bañ waxee ñoom da ngay xam ne ñii di wax, bu dee ci analyse it benn nga doon pour iranien wala nga doon pour états-unis, waaye booy wax it li ngay wax nga koy indil ay argument yoo xam ne dees na ci mën a teg loxo. Waaw, bu dee pour américain nga, li ngay wax na nga indi argument yoo xam ne daañ ci mën a teg loxo, gis ne lii lu réel la. Booy wax ci Iran yi na nga indi loo xam ne argument la yoo xam ne it danga ci mën a teg loxo, ndax loolu dana tax ki nga xam ne moom li ko war a leer dëgg-dëgg dese na koo leer, dana mën a gam-gamle, jël lee jël lii, gam-gamle ba xam lii lu manu la wala mënut, ndax lii mën naa ne wala lii mënta ne. Yooyu nag dafa am loo xam ne dafay mat a bàyyi xel ci jamono bii ñu toll, te ñu bëri léeg-léeg dañuy daanu ci yenn pièces yi, muy bétail médiatique. Waaw, guerre médiatique bi nga xam ne mi ngi am, léeg-léeg ñu bëri dañ ciy tàbbi ba yegg ci foo xam ne waruñu faa yegg. Yow lan la yow? Gam-gamle googu nag lu mat a bàyyi xel la. Ki nga xam ne dafa ne États-Unis moo ëpp doole ci àdduna bi, États-Unis moo ëpp doole ci àdduna bi, déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla histoire fii mu ne nii, jamono bii ñu toll, histoire yi fi xew yépp yooyu moom daf koy dàq. Ndax li tax États-Unis ëpp doole ci àdduna bi, dooma yóbbu ci première guerre mondiale. Première guerre mondiale, ku ne xam ne ki ko gañe, Russie ñoo ko gañe. Première guerre mondiale, Russie ñoo ko gañe. États-Unis bi muy dugg ci première guerre mondiale, ndax moom bokk ci woon, dafa toogoon ne neutre, bàyyi na ba xam ne guerre bi fare na boor, mu ñëw sa mboxloo ci jekki-jekki cokkaas Japon, dóor leen ñaari bombe nucléaire am yooyu, daal di taxaw. Ñu teg Nations Unies, ñëpp àndandoo dox ci niñ ci war a doxee ngir Nations Unies mel na ma war a mel. Mboolem réew mu ñu reconnaître bu ne nga am fa sees. Nations Unies nag, na ngeen bàyyi xel ne États-Unis dafa am veto, Russie am fa veto, France am fa veto, Angleterre am fa veto, Chine am fa veto. Cinq pays yooyu yëpp kenn ku ne am nga fa veto. Kon fu ku nekk boo fa amee veto, kon ñoom ñoo fa yem doole. États-Unis gis na ne doole ji mu bëgg imposer àdduna bi it, ñooñu am ay veto dana ko xaw a gaar ci la mu bëgg dëgg-dëgg maam ko. Moo tax fii mu ne gis ngeen jamono bii nii lii muy indi nii naan ay xaw ma nan dalaa peeg nangam dalaa nangam ak dara la ci gëmut. Ndax bu fekkoon jàmm doo nga leen ñor, duñ dugg ci réewum jàmbur loo xam ne droit international da koo tere, yow nga signé convention yi yëpp, nga ñëw xëtt ko def lu la neex, muy li xew Venezuela. Beneen ba tamit bi audio bi nga xam ne yónnee nañ ma ko it, ma doon ko teewlu ba am ku ci waxit ci li jëm ci côté Venezuela ne États-Unis moo ëpp doole ñëpp, moo man ñëpp.
Kooku su ma juumul moom dafa wane ne moom soldaar Amérique la. Nit ki nag ki ngay sol ab teneem di ko xeexal mu lay fay, fam la joxañ ak fa ngay xool la mu bëgg ngay wax, moom ngay di ko geeral ci nii. Kuy geer ci doole, ci deret, sa temps lépp, kooku du dese saw làmmiñ nga war ko caa geeral di ko téye. Faaw loo mën a def ngir jox ko ndam danga ko def, ndax soo ko defut du la fay. Soo géerut comme moom lam la war a jox du la ko jox. Kon yooyu yëpp da nga koy jàngate ci wax ji nga xam ne waa ji doon na ko wax ci ne États-Unis moo man ñëpp. Loolu moom taxawut. États-Unis mënul ñëpp. Su mënoon ñëpp teg ñëpp fi mu war a teg ñëpp, waaye mënul ñëpp. Moo tax fii mu ne nii mu bokk ci sumbaxlo bi ne ñëpp. Waaw, ndax li tax États-Unis amul benn arme boo xam ne am na ko wéete ko keneen amu ko, te moo ne am na pays moom miñ ne moom moo ëpp doole ñëpp, arme yi mu am yëpp wéete ko. Man de gisaguma arme boo xam ne dañ ne États-Unis moo ko am wéete ko te keneen amu ko. Te gis naa arme yoo xam ne am na ñu ko am te moom miñ ne moom moo ëpp doole moom amu ko. Kon nag loolu dafay mat a bàyyi xel. États-Unis bu dee nucléaire am na ko, ay moroomi réewam am nañ ko, neuf pays yoo xam ne am nañ nucléaire comme moom. Bu dee yeneen avion yi nga xam ne mi ngi koy defar, yooyu mu jàpp ne am na ko it, am na ñeneen ñu am ñu ko am ca wet ga. Bomb yi nga xam ne it moom la daan yor di ko xuppe it naan mën na cee def anti bunker it, am na yeneen réew yoo xam ne am nañ ko. Kon loolu wéetewu ko. Bu dee port avion yii moom dong amu ko, Siin am na ko. Te tey jii nii am na bomb yoo xam ne Iran am na ko, Russie am na ko, Siin am na ko, te amul beneen réew bu leen ci fekk si. Am na yeneen bomb yoo xam ne Iran am na ko wéeti ko te amul yeneen réew yu ko am. Am na bomb yoo xam ne it Iran am na ko, Russie am ko, te yeneen réew yi fekk si wuñ leen ci. Kon bu ne laa yaa man ci àdduna bi, da ngaa war di yor ba yor lu kenn yorut. Amérique nag lenn moom xam naa ne foor nañ ci, muy dollar bi moom ci wàllu commercial. Loolu moom Yàlla jox na leen ko, te ñoom ñoo yor puissance wàllu dollar bi, muy économie mondiale. Li ñuy jaay li ci ëpp ci dollar la doon jaar. Te biñ gisee ne dollar bi léegi mi da koo tegoon ci yoon, te léegi jamono bi mi ngi koy dox di ko salfaañe, tegu ko ci yoon, ku ne bëri mu ne la dama lay teg droit de douane, réew yu bëri ñu ngi ciy tàmbale génn. Beneen ba ca tegu it, Amérique doxee na ak banditisme, te loolu jëkkut jaaduwut. Muy nit ku moom alalam nga taaral ko sa bopp ne ko man maa ëpp sécurité ci àdduna bi, kaay jox ma sa alal ma dencal la. Mu bàyyi fi réew yëpp ñëw ba ci sam réew jox la alalam nga dencal ko, nga xëy xëy na ko alal ji ma dénkoon daal teg naa ci loxo, ndax samay doomi réew dee nañ sa réew, kon léegi lii man teg naa ci loxo. Loolu banditisme la, loolu du dara, affaire banditisme rek la. Banditisme mooy ñëw fekk la ci sa kër, jaay la doole, jël sa alal dem te doo ci man dara, nga bëgg a wax mu rey la boo xefee. États-Unis seen président bii fa nekk def na loolu. Ay réew yu ko wóolu woon ñu signé ay convention ba réew mu ne sañ a jël sa alal yóbbu ko ci réew sàngam, ñu jël seeni alal yóbbu ko ci am réew, mu xëy xëy teg ci loxo ne leen teg naa ci loxo. Te def na ko réew yu bari ci Afrique, def na ko Iraq ak yeneen yeneen. Beneen ba ca tegu, moom États-Unis moo ëpp doole ci àdduna bi, kon wartu soxlaal kenn leen. Ñàkk am doole jooju noonu muy wax, bi mu demee ci guerre économie mook Siin, bi mu tegee Siin droit de douane 100%, Siin repousse wu dollee ko ko dolli ko ko. Nu mujjee def dollar bi ne nërmeeloo la def, mu ne day dàbbali. Siin na koy boo dàbbalee ñu dàbbali, loo def ñu def ko. Fan la mujjee ak Siin? Ci négociation. Ci négociation la mujjee ak Siin. Kon kooku moo ëpp doole. Bi mu tàmbalee di teg droit de douane yëpp, taxut benn économie mondiale bi benn réew yëg ko, mais bi Siin fayoo rek àdduna bépp yëg ko. Kon kat moo ëpp doole? Xam nañ ne économie mondiale bi jamono bi Siin moo ko téye ci loxoom. Bi mu demee ba xam loolu, ci lañ tàmbali fan yi am ger yoo xam ne te moom Amérique li ma wax ne foor na ko moom mooy ger. Ger moom foor nañ ci lool sax. Waaw, réew mu bëgg a dugg mënu faa dugg, na muy def mooy jël xaalis fas yéene ger waa réew ma ngir li mu bëgg mu man ko am, ngir mën leen a téye ci loxo. Def na ko Syrie, tant ko ay yoon taxul mu réussite ko. Mu fexe wut aw nitam boole leen dugal leen ci biir réew ma ngir ñu ñaxtu Pour def fa ay ñaxtu ngir ñu déstabiliser réew ma. Loolu mënu ko réussir. Kat moo ko ci jàppale? Mooy yenn Syriens yu nekk ci biir réew ma. Ginnaaw bi, ñan ñoo ko mujj def? Mooy Turquie moo ñëw imposé dooleem, jël aw nit jaarale ko ci biir réewam, ñu dugg biir Syrie jéem a déstabiliser réew ma. Yeneen réew yi it dem ba gis na ñoom amatuñ ci yenn intérêt yi, ñu bàyyi mu sedd. Kon loolu nañ xam ne kon loxo Turquie moo ci dugg ba demee noonu. Beneen ba ca tegu, bu dee Amérique benn guerre la mas a guerre wéetu ko doon ci wane dooleem, te dañ ko faa dàqe ba mu daw, muy guerre bi nga xam ne mooy guerre Vietnam. Dañ ko faa dàqe ba mu daw te dootu fa dellu. Mboolem guerre yeneen yi mu dugg yëpp guerre ko, gañewuñ ko, te da cee dem ak OTAN. Bi ñuy guerre ak Syrie, nan lañ demee? OTAN bépp, OTAN ñëpp ñoo jug en cas contre Bachar Assad. Kan moo doon jàppale Bachar? Iran, Russie, yooyu lañ xamoon ci ñu ko doon jàppale. Yooyu lañ xamoon ci ñu ko doon jàppale ak Hezbollah. Yooyu lañ xamoon ci kuréel yu ko doon ñu ko, maanaam réew yu ko doon jàppale ak benn kuréel. Te taxul ñu réussir ko, te xeex nañ ko lu depuis 2011 ba tey. Bachar régime bi muy doog a daanu, lan moo ko sabab? Bachar it moo jëloon décision pour bàyyi, waxtaan ak Russie. Russie na ko kon mën naa laa làq ba kenn du la kii dara pour nga bàyyi état bi mën a dem. Te boobu moom porte sortie la doon wut, mu xëy xëy génn dem. Kon négociation la. Te ñoom ban fay nekk doon forcé amuñu ko woon. Te mboolem ba fa Russie dikkee impi maanaam dugg ci biir mbir mi, mboolem li ñu fa defoon dañ ko perte. Bu dee tey jii nii bi ñuy xeex kii nga xam ne mooy Kadhafi, mboolem arme OTAN bi ñoo jug ànd ak ñoom, ànd ak nag ñi nga xam ne ay traître lañ nekkoon ci biir kii fii nga xam ne mooy Libye. Bañ jugee boo ñë koo na ci libyen bi xeex, looy xeex, lan lay wax, lañ moom la ñuy xeex. Ñoom kat seen xeex bi teguñu ko ci dara, duñ ne dañoo xiif, dañoo ma da koo wax lan la lay tegal mooy daal dafay yàgg, comme que dafay yàgg na dem. Ab libyen mus sa immigré wu, ab libyen mus ta toog ci benn réew jàmm di ko xatal. Boo liggéeyee da ngay fay, boo liggéeyee da ngay fay. Foo bëgg a dem, état bi tegal na lay oto yoo xam ne da nga mën a dem, am ci gasoil yoo xam ne da nga dem sol fa, dem doxi la ngay doxi ba mu mat sëkk, nga ñëw te doo am benn jafe-jafe. Waa Libi ngir Kadhafi kon lan lañ ko kii mooy maanaam moom dafa contre Israël. Mboolem OTAN bépp nag jóg ngir far yéene ko daaneel, comme que dafa contre Israël te chaque jour mi ngi menacé Israël, nañ ko fi jëlee. Ñu complété ko, ànd kook ay doomi réewam, fexe ba daaneel ko fa. Tey jii Libi boo leen laajee lu ngeen gën a rëccu ci seenu dund, ñu ne jóge gi fi Kadhafi jóge. Tey aneen ñoom dañuy defar Libi, tey dañoo tasaare Libi. Ngir lan? Xaaj nañ Libi tey def ko ñaari parti. Libi tey ñaari gouvernement moo fa am. Te Kadhafi bu italien yi masaan wax ne nangam, mu ne leen su ngeen ci jéemee wut dara ma bàyyi géej gi, dootuma baare dara, nit ñi dugg si seen biir réew. Italie bàyyi. Italie it bi mu demee ba gis ne Kadhafi mii nii mi ngi leen di menacer chaque jour ci géej gi, ñoom it nañ ko fi jële ngir loolu daam. Tey ñoom italiens yi dem nañ ba rëccu ne liñ gën a rëccu ci seenu dund mooy seetaan gi ñu seetaan ba état Libi daanu. Ndax ñoom lu leen met ci seenu dund, état Libi biñ seetaane, biñ dem seetaan ko ba noppi bokk ci ñi bokk ci OTAN, bokk ci ñi xeex pour Mohamed Kadhafi ngir daaneel ko. Loolu tey moo leen teg lu leen dal. Russie it booba dafa seetaan, ndax booba da cee neutre, mais moom nee na li mu gën a rëccu yi moom it mooy seetaan gi mu seetaan Mohamed Kadhafi ba mu daanu. Boo delloo ca gannaaw muy Saddam Hussein, biñ koy attaqué, ñan ñoo ko def? Ay mbokkam ñoo ko contre di xeex ak ñoom. Amérique jël xaalis bu dul jeex ger leen ngir ñu xeex ak moom. Muy jël ay doomi réewam dee ba amatul ñu ko xeexal, daanaka mu dem di jël yeneen nation di leen fay, dem ci Amérique latine bi yëpp di leen fay ngir ñu ñëw solal ko mu ba xeexal ko. Kooku bu fekkoon dafa am doole dana soxla woo daray kenn. Kon nañu bàyyi caaxaan yi tey wax li xew ci terrain bi. Beneen ba ca tegu it, ku ëpp doole ci àdduna bi war na pare ci bépp scénario, war na pare ci lépp. Waroo soxlaal kenn lenn. Soxlaal réew yi moo tax ak tout le temps da ngay gis ne kii day jóg ngir dem ci meneen réew ngir la mu manqué mu jox ko. Looloo waral mu dem ci Taïwan di ko dóor ci kaw siin. Taïwan lan moo fa ne?
Mooy wàllu lithium lam fa soxla. Boo demee fii nga xam ne mooy Afghanistan, moom tamit wàllu lithium am na fa ak përëm yi nga xam ne day am solo, ñoom ñu koy soxla ci seen F-35 yeeg nangam sangam. Looloo waraloon guerre yooyu yëpp ñu planifié woon. Lan lañ fa mujjee? Daw waqit afghan, daw waqit lañ fa def. Lan moo waral kon Donald Trump wañar bi ko waa naan yéen waa Afghanistan, sunu matériel yi ñu bàyyi woon foofu jox leen ñu ko? Daa am doole, du dem nanga ko ci force génn ko. Kon nañ xam ne li ñuy wax di ko wax ci làmmiñ yi nii ak li ne ci terrain bi, wax dëgg Yàlla, soree na lool, soree na lool. Kon loolu dañ ko war di xalaat, di ko bàyyi xel, di xool li xew ci terrain bi, ñu di ko xool, di ko observer ñun ñëpp, ndax loolu mooy tax carrément nga xam li xew lan ak lan la. Beneen ba ca tegu it, suñ ñëwee bàyyi yooyu yëpp nag, comme waaw ba tey li xew Venezuela. Venezuela la fa xew du njàmbaarte Amérique. Ay doomi Venezuela ñoom ñoo trahir seenum réew ngir ger gun leen ger ak dig gunu leen dig, ne leen da ngeen am ay privilège nangam, privilège nangam, privilège nangam, tax ñu jaay seenum réew. Te ñoom ñooñu ko defoon ñëpp tey rëccu nañ ko, rëccu nañ ko, te lañ ca bëggoon amuñu ko. Te ñëpp xam nañ ne président bi, waa ay doomi réewam ñu yoroon kaaraangeem, ñenn nat ñi ñoo ko wor, joxe ay renseignement ci moom. Ña nga xam ne d'accorduñ ci loolu doon am, ñu wax fa ñu nekk, ñu bett leen, bombardé leen, ña ca des daal di koy jël président bi dem jébbali ko. Naka nga mën a sësi ab président yor kaaraangeem, ñu ñëw jël président bi yóbbu ko, te yow mi nga xam ne yow yaa sës rikki ci moom, yor sécurité am, yor léppam, yow bant xuriwu la, dara jotu la, yi nga ne yëgoo ko nangam ak nangam? Loolu mënul ne. Ñu dem topp enquête yi ba xam ne ndekete kii kat moo jaay président bi, dafa trahir peuple am. La nga serment woon yow doon ne ab général nga ñëw serment ngir ne da nga défendre sa peuple, défendre mboolem ay àq ak yelleefi mboolem doomu Venezuela, nga trahir, wor. Loolu ku ci lu ci nit man, lu ci nit man ger ger. Loolu tax l'islam araamal ko, te loolu mooy at nifaq. Loolu ci biir jullit ñi sax da ci am. Kon loolu du njàmbarte, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi gën fexeel nañ ko fexe yu mel noonu lu bëree bëri ci wàllu nifaaq. Mais Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom moo xam li ci dënd gaa yi, xam li ci xel yi, moom moo naan ko diw ak diw ak diw ñi ngi fexe nangam ak nangam ak nangam. Yonent bi teel a jël ay matuwaayam, loola échec. Mais nag keneen koo xam ne yow ak nit kese nga, léeg-léeg sax nga reer, boo tëddee la nga reer nga fàtte ko. Kooku ñi nga xam ne yow ñooy sa homme de confiance, buñ la waree, loolu du sa jaafus, ñoom dañ laa war. Mais bu fekkoon kenn ku ne def na Amérique, lan moo doonoon ñu xam ne doole la am, mooy ñu bañ a ger, ñëw imposé boppam. Te fii mu ne lam doon bëgg ci Venezuela ba tey amagu ko. Ndax lan moo tax kon léegi mu waññat bi ko waa di toppaat ci di wax ne nangam waa Venezuela ne leen indil leen ñu sunu président. Waa réew ma ñëpp génn ne leen lii ngeen def da ngeen a violer sunuy droit, da ngeen a jalgati sunuy àq ak sunuy yelleef, lii ngeen def affaire banditisme la, lii ngeen def terrorisme la. Waa ji patiné, xamatul nu muy def, mu tàmbali naan yow vice président bi, li nga waxante woon ak ñun def ko. Sëñ bi, lu dul dëgg du yàgg, dilee ci amoon lépp feeñ na. Beneen ba ci tegu, mu gis ne lii ko dal ci moom digganteem ak Siin metti na. Fan yii nii ñu ngi ñurumtu ci benn général boo xam ne moom bokk na ci général yi gën a mag, wala sax mooy bi gën a mag ci Siin, trahison buñ ko tàmbali di tuumaal. Ndax am naag amul nag, loolu ba enquête di génnee danañ ci xam dara. Mais li ñu journaliste yi jox rek, loolu rek lañ mën a téye ba baa ñuy indi leneen. Te loolu lépp lan moo ko waral? Mooy défilé bi nga xam ne Siin def na ko. Défilé Siin bii jàll dafa rëccal dënd occidentaux yëpp. Occidentaux yëpp seeni dënd dafa rëcc fii mu ne nii ngir loolu xew. Léegi buñ jógee foofu yëpp sax, léegi ñëw ci Iran. Sànq yi maa ngi dégg benn waay bu wax ne Iran tiital na ko ndax Amérique da koo gaw ci bépp fànn. Bala ngaa ñëw ci Iran, waxal xusi yoone yi du nee nañ Iran amul doole, Amérique ko ëpp doole. D'accord, Amérique moo ëpp doole Iran, ndax Amérique mooy réew mi ëpp ay tête nucléaire ci àdduna bi. Am na 1000 tête nucléaire ak lu te 2000 tête nucléaire yu manqué tuuti. À part Amérique, à part Russie, Amérique moo ëpp tête nucléaire. À part Amérique, à tegu Russie, à dégg, à part Amérique, Russie moo ëpp tête nucléaire. À part Russie, Tegu Amérique, à part Amérique, Chine. Chine ba mu fa jugee, mu nekk nag ci diggante France ak Angleterre, kan moo ci ëpp lay tête nucléaire ñoom ci seeni diggante. Te am na ñu ne France ëppale, am ñu ne Grande-Bretagne moo ëppale. Leneen li nga xam ne mooy solo si tey, solo si ñu ne la yow yaa ëpp doole wala Amérique boog dañuy tiit ku mel ne Iran ci moom. Léegi ñu ne Amérique dafa gaaw Iran ci fépp. Nga gestu ci ginnaaw, ñu ne la ah, Houthi yoone yi nee nañ Iran nekk seen ginnaaw. Ñu ne Hezbollah, ñu ne Iran nekk seen ginnaaw. Ñu ne Hamas, ñu ne Iran nekk seen ginnaaw. Ñu ne mujahidin yi nekk Iraq, ñu ne Iran nekk seen ginnaaw. Am na kuréel yu nekk sax biir Syrie, liñ bëgg a gëmal, liñ gëmal nit ñi mooy Iran moo nekk seen ginnaaw. Kon ñooñu ñëpp nee nañ Iran nekk seen ginnaaw. Loolu ndaam maa def aca dem leen, demal, maa ngi ñëw. Waaw, ñooñu ñëpp ñu ne Iran nekk seen ginnaaw, te nee nañ ye Iran kon amul doole. Léegi ñëwal ci Hamas, ñaata at la tenir ñi nga xam ne mooy Israël? Te dañ ne woon Israël ci 10 premières yi gën a ëpp arme ci àdduna bi ci la bokk. 10 premières yi ëpp doole ci arme, nee nañ woon ci la bokk. Nee nañ sax moom moo ëpp doole Iran. Loolu lépp propagande la, dara du ci dëgg, propagande kese la woon. Mais li ci terrain bi dina na ko. Hamas ñëw tenir leen, échegal Israël, wane mbooleem fen yun doon fen yëpp, doon ko def ay bataille médiatique lépp. Hamas ñëw fen loo leen. Ñu leen wax ci seen wàllu saar yi, Hamas ñëw di ko yàq ci benn RPG boo xam ne Yaasir la, bu mu ci door mu tasaaroo. Kon loolu ndax kon Iran am na doole wala amu doole? Ñu ne Hezbollah ñëw tenir ak Israël ba Israël moo daw wuti ji fu mu langaamu ngir mën a def ay cessez-le-feu, maanaam seen diggante ñoom ñaar. Te cessez-le-feu yooyu ba tey sax Israël maanaam lim ko jalgati ëpp na junni yoon di wéy ci cessez-le-feu yooyu. Te tey bu Hezbollah jugoon, ñu ne moom moo kii. Gis ngeen démb ak bërki démb donc Israël mi ngi bombardé biir Liban, te moo ne ci cessez-le-feu lañ ne. Te Hezbollah rey na ay kàngam ci israéliens yi, muy lu doy doy waar, te ñu koy nëbbu. Donte ne rey nañ Hassan Nasrallah, rey ci ñoom, rey ci ñoom ay kàngam, mais ñoom it rey nañ ci ñoom ay kàngam. Te Hezbollah lan moo tax ñu def leen loolu? Mooy dañoo ger ku bokkoon ci ñoom, sës rik ci ñoom, moom la ñu ger, xëpp ko alal ju dul jeex ngir am la ñu bëgg. Te ba tey ji Hezbollah mi ngi yor doole ji mu yor ba nii may waxee yow. Hezbollah moo ëpp doole état Liban bi. Hezbollah nee nañ Iran moo ne ci ginnaawam, te loolu leer na ñëpp. Ñu jógee foofu nag ñëw ci ñi nga xam ne mooy outil Yaman. Yaman dafa jàkkaarloog ay réew yu coalisé, jàkkaarloog moom ne dañuy xeex ak moom. Coalition boobu bu leen ko fàtte, ay réew yu am doole yiñ ne ñu gën a mën a xeex ci àdduna bi, ñoom ñoo def ab coalition doon contre Houthi yi. Waaye ñoom ñëpp dañoo échec, Houthi yooyu nii échegal leen. Bu dee kii nii di wax naan ay boto yii nii wër nañ Iran, def nañ nii, na bàyyi xel ne Houthi yoone yi ñoo xam ne nee nañ Iran nekk seen ginnaaw, ñooñu ñoo dóor Abraham Lincoln bi, dóor nañ ci ay bomb ba mu doon waaj a suux mu daw. Ñu jële ko fi indi beneen même chose, ñu def ko noonu. Ñu indi fi beneen, ñu defaat ko noonu, bañuy lay naan seen avion bi dafa def accident, aw xottu banaana moo ko tarxiisal, nangam sangam. Ñu jug di bombardé. Bombardé yéen fa def yëpp taxul ñu réussir ko. Benn bombardement lañ fa def réussir ko, te boobu kenn ku bokkoon ci biir arme bi moom moo war ñu xëpp ko xaalis bu dul jeex ngir bëggoon ne maanaam pour mu def naa kooku moo war ba wax leen fi nga xam ne moom la ministre kii bi nekkoon ba tax ñu bombardé foofu. Waaye du seenu njàmbarte. Bañ ko defee, Abdul Malik tante nañ ko ay yoon ngir bëgg ko, waaye ñoom xamuñ benn information, amuñu ko ci ñoom. Kon Amérique, Angleterre ak ñi mu lëkkaloo woon ñëpp, ak Israël ak mbooleem réew yi leen doon jàppale yëpp, ñu jàkkaarloog Houthi yi. Trump dafa mujjee daw dem négociation ak ñoom.
Ba Israël di ci mer ne lan moo tax mu ñu war a continuer guerre bi, mu wàññar bi ko moom di dem di négocier ak ñee. Lu tax mu war a négocier ak ñoom? Lan moo tax mu war a négocier? Dañoo war a continuer guerre. Waa ji lan la ko wax? Sama intérêt bu taxawee dama koy défendre. Ndax jamono boobu noonu lan la gis? Mooy am na doomi israélien yoo xam ne, doomi américain yoo xam ne bokk nañ ci ñi ñuy jàpp, te waa ji bëgg na ci jot, te xam ne bu demul ci négociation moo ko Hamas du ci jot. Mu profité dem gis Hamas, wax ak ñoom, ñu ne ko mën nañ leen a bàyyi. Ñu dem ci Houthi wax ak ñoom, ñu ne ñun bu ngeen bàyyee bombardement yi, ñun ñu bàyyi. Ngir ñu ba ci loxo Hamas la ne. Su waa Hamas ba ne bàyyi na rek, ñun ñu bàyyi. Ahmad Dayf moo génn ak Abu Ubayda, yàlla na Yàlla dolli leeram. Ñoom ñoo génn def déclaration, Houthi yi daal di bàyyi. Mujaahidiin yi nekkoon Iran, Iraq, ñoom tamit di def barabu stratégie yu garaaw, aéroport Tel Aviv ak yenn ci seen usines yi, ñoom ñu koy ciblé di ko bombardé. Te Iraq lay jóge ba ñëw Israël. Xool leen Iraq ak Israël ñaata kilomètre la, ëpp na 1000 kilomètre. Ñooñu nee nañ Iran ñoo nekk seen ginnaaw. Léegi Amérique miñ ne léegi dafa am doole, mu ànd ak nag Israël nag, ñu ñëw nag ci guerre 12 jours bi. Dañ ne Amérique mooy borom doole ji, mu lëkkaloog Israël ak Angleterre encore ak yeneeni réew, ndax bërki dem mbir mi feeñ na, boole koog mboolem ci waa OTAN. Turquie daal laa xamul ndax bokk na ci ak bokk ci, mais à part ñoom daanaka waa OTAN ñëpp ngi woon ci biir ci cong moom ñu ko doon cong. Te cong mi biñ ko planifié, dañoo gëmloo woon ne dañuy ñëw pour li xew Iran ñu dindi ko fa, dindi régime bi, indi fa beneen, daal di génne seenub drapeau teg, génne doomi saa Iran ji mu def benn discours am. Booba jàppoon nañ ne ñoom buñ sokkee def li ñu war a def rek, dañ koy daal di réussite lépp fare boor. Ñëw ma nag ci maanaam cong ya jotoon am de, ban fi cong ya siri ca seen ambassade baak yooyu yëpp dama koo paasele, ndax loola moom ab koŋ la woon, dañu leen doon koŋ. Waaye biñ dikkee ci duma yi, ah, doom neex na ndeyam. Te nee nañ Iran amut Iran nangam de. Ba tey ñu jóg ñoom ñoo ñëpp takkatoo, ndax barki démb Trump message bi nga xam ne moom la ko président France bi bind leer na. Moom président Amérique bi moo génne lettre, moo génne message bi mu ko bind, lam ca wax lépp. Kon xam nañ ne kon ñoom ñoo àndoon doon attaqué Iran. Beneen ba ca tegu it, bu Iran dee riposte wu di fayu, ñoom ñoo doon taxaw Jordan ak ci yeneen base yi ngir mën a dogale missile yi, waaye mënuñu ko réussir. Iran fu mu ciblé ne fa la koy dóor, fa la koy dóor. Ñu dem ci guerre boobu, ñu ciblé ñoom ñëpp, ñu ñëw attaquandoo ngir songu ñi nga xam ne mooy Iran. Avion, mboolem avion yi jugoon yëpp pour ñu dugg Iran yombutoon. Yi jot a yegg si Iran da leen a daaneel. Am na ci yoo xam ne ba ñuy daw daw, dañoo daw ba wàcc fa seeni daal. Lu ci bëri seen essence yi nga xam ne moom lañ doon sëf, yu ci bëri biñ demee bu bëgg seen avion bi gën a gaaw, dañoo déchargé mboolem la ñu yoroon ci biir Iraq, fa lañ ko wàcc. Bi mu jàllee, gis ngeen journaliste yi photo nañ lépp wane ko. Dañoo mujj seen réservoir courant yi, essence yi, muy corossol bi ñu sol, dañ koo mujj dindi ngir mën a sawe seen avion yi. Te teewut Iran daaneel na ci lu mat cinq avion. Gars yi dañ ko doon nëbbu, mais ginnaaw bi iranien yi leeral nañ ko. Muy F-35, muy F-16 yi, daaneel nañ ci lu mat cinq avion, daaneel nañ ko ci. Kon kooku ñu ne moo am puissance bi, ki ñu jàppe ne amul doole moo def loolu. Ñu song la yow lu ëpp 25 général ci say kii ñëpp, ñu faatandoo leen, jàpp ne ñoom réussir nañ. Yow nga defarwaat jóg di leen duma, di leen duma, di leen duma, bañ dugg ci seen biir néeg, nga fekk leen fa di leen duma. Ba mujj gi israélien xamatul lu ñuy def ak lu ñuy wax. Xam nga loolu la ñu mujj defa? Iran dañoo espionné ba ci suñ caméra surveillance sax. Iran day toog fa muy toog di ko manipuler, di ci caméra surveillance lay jaar ngir di espionné, di def li muy def. Te ñoom ñoo ne woon Iran amul doole. Biñ defee loolu lépp nag, ñu xam ne échec na, bu continuer du baax ci ñoom, ñu dem ci négociation. Amul benn cessez-le-feu boo xam ne Israël mën na ko, mas na ko signé ak benn réew te violé wu ko. Mais xoolal bi mu signé Iran cessez-le-feu, ba tey violé wu ko. Moo tax keroog góor gi, yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko, muy alxaminaay, Dafa génn ne ba tey na ngeen bàyyi xel ne guerre bi tous les moments mën naa tàmbaliwaat, ndax ñun ak Israël ci sësala fa lañ nekk, te doonu ne dañoo bàyyi affaire bi total. Israël ba guerre bi dokkee rek la daw songu a kii Allemagne, na ko léegi ay munitions la bëgg. Ñu di ko jox, di ko jox, ba mu ne léegi li mu am ci munition doy na pour indi. Waaye ba tey taxagut mu ñemee songu Iran. Moo tax ñu doon def manipulation yii fi amoon bu yàggut ak doxu ñaxtu yooyu yëpp, ñañu tànkoon ba yóbbu leen, ndax guerre nañ gis ne guerre bi doxut, kii du ñeexum ñebbeem kenn. Iran wan leen boppam. Ñu dem nag ba mujj gi européens yi ñoom ñëpp dañoo tiit, jug ne missile Iran yi mën naa yegg si Europe. Kon ñun européens yi war nañoo xoolaat suñu bopp, ndax xam nañ ne dañ cee dugg, dañ cee impliqué wu ci guerre bi. Te Iran saa yu am na renseignement yi, te xam nañ ne yàgg yàgg Iran man bis mën na ñëw ñu def dara mu tourné ci ñoom, mu tourné ci ñoom, ñuy daw loolu. Moo tax nag fii mu ne ñu taamu naan Iran léegi saa bomba mi ba ci missile yëpp mën naa yegg si fii nga xam ne mooy Europe. Ñaata yoon ngeen dégg président France bi wax ci affaire yi mën naa yegg si biir Europe, nañ wax ak moom léegi mu wàññi degré missile yi. Léegi missile yi nañ fexe yi mu war a def, ñi naan nañ na bàyyi missile balistique yi muy defar. Kon ñoom léegi xam nañ arab yi daan wax naan Iran lii muy wane lépp di ko kii ay bërigo la rek yuñ peinture, ay bërigo la rek yuñ peinture nii, waaye amul puissance boobu. Guerre du sur bi moo tax bi Iran jugee nag ñu bëgg koo song congo mi, mu génn wax li mu leen wax. Lan la leen wax? Bis bu ngeen dof dofloo, guerre totale la ñuy dem. Looloo tax Arabie Saoudite jóg, réew yooyu yëpp jóg ngir ne maanaam guerre bi moom bu mu fi amee, Amérique bul song, bul song, bul song. Fii mu ne nii, buñ ko waxee, buñ ko waxut, ci négociation yi tara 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 tar la Amérique nekkee maanaam yenn réew yi nga xam ne ñoo war Iran. Beneen ba tegu it, xam naa sax ma gàttal ndax li ma war a def bëri na te am naa yeneen yitte. Fii mu ne nii may waxee nii, Amérique bi mu dawalee botoom yi ngir jege si Iran, Iran dafa génn fekk ji ko. Iran dafa génne ay botoom fekk ji ko. Te na ngeen bàyyi xel ne Iran bokk na ci réew yi dàq xeex ci biir géej. Réew mu ne am na loo fort. Bu dee guerre ci suuf nii, Russie bokk na ci ñu ko gën a fort ak France ak Sénégal. Mais bu dee guerre ci biirum ndox, Iran ñoo ci gën a fort ñëpp. Bu dee nag comme guerre nii pour avion nii, loolu moom fortu Amérique la, fortu Israël la, waaw. Mais léegi nag bu dee fa nga fort, nit ki fekk nga ñëw ci géej gi nag bëggoon ko mu wan na la ne fii moom man maa la ci gën a fort, maa la ci gën a garaaw. Iran dafa dawal mbooleem bateau yëpp, sous-marin na mag yëpp, ñu dugg ci biir géej gi ba noppi mu miinewaat géej gi, mu miine ko ba nga xam ne luy dugg da koy contrôler, luy génn mu contrôler ko. Bi benn bateau Amérique dawee ba ngir jëm si ci côté Iran, Iran dañoo dawal seeni bateau ba jege ko lu ma 200 kilomètres. Amérique di foncé, Iran photo, Iran dafa photo mboolem ba port avion yëpp, wan leen ko nag ñu patiné. Fii mu ne dañoo panique. Biñ tuxalaatee seen port avion yi fi ñu leen tegoon ba jàpp ne léegi tuxal nañ ko fañ ko teg baax na, Iran fekkaat leen fa, photo waat ko, te ñoom yëguñu ko ci ay doronam, te yëguñu ko. Te drone yi drone kamikaze la, drone bu ci daal dañuy day tasaaroo. Ñu photo waat ko, yëgu ko. Amérique fii mu ne nii ci patiné boobu la nekk. Moo tax bu ma déggee ñoo xam ne dañuy jàpp ne